Fay sama waa ji.
Tey loo wax tey ci situation dëkk bi ni mu mel nii tey?
Situation dëkk bi ni mu mel nii tey moom, kontaan nañ ci lool. Waaw, kontaan nañ ci lool parce que tamit Sénégal moom jàmm lañ xam quoi. Xamuñu xeex, xamuñu xuloo, jàmm lañ xam. Waaw, mais nag ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi nag te nekk ci kaw, ñoom ñoo war di njëkkee jàmm parce que loolu am solo la. Boo jiitee ci am réew, day xool askan bi néew dool liñ ëpp luñ bëgg, yow nga di ko def. Parce que say décision boo ko dee jël di ko jël yow ci sa doole, askan bi néew doole dañ koy yëg. Parce que boo gisee dëkk bi ni mu mel nii depuis un an ngi nii, daanaka dara newul Sénégal. Waaw, feebar bi ñëw na yóbbu lépp. Waaw, gis nga suñu sànn gaa ngi nii, fii yëpp ay place la woon. Dañoo xëy xëy rek bi ñu tabaskee pare ñëw raser lépp. Mer moom bu ko gars yi dajalee di ko dajale di ko dajale ba mu mat un an, bis bu si gunee lu ko bis bu si gunee loo xam ne moo koy déclenché, dañ ci àndandoo déclenché ko. Kon donc njiit yi su nekkee ci kaw nañ di yërëm askan mi nekk suuf. Am na ci ñoo xam ne pour ñu am dépense tey lañ koy lijjanti, bu subaa ñóbbante ko dëkk ba pour ñu am luñ dunde.
Santaat Yàlla rek di wax ne jàmm moo gën ay. Waaw, dañoo xaw a sonn tamit parce que fi Sénégal toll war nañ dépasser situation bi ñuy dund. Parce que koo si gis tey liy nekk si xelam mooy li mu yóbbu këram, ceeb, diwliñ. Dañoo sonn si projet yu bëri yi. Yaa ngi dégg? Dañoo sonn si projet yu bëri yi. Li fi nekk mooy ñu changer système bi, indil ñu leneen. Parce que dañoo sonn quoi. Parce que xoola situation, xoola jàmm nu mu neexee rek. Ah, yow xam nga ne li koy faj lenn rek la, mooy bañ a sonal nit ñi, seen àq ak seen yelleef ak liberté ñu jox leen ko. Ñun Sénégal loolu lañ bëgg, réewum jàmm la.
Mais gars yi dañ naan couvre-feu bi moo waral génn bi wala
Non, couvre-feu bi, c'est-à-dire xam nga lan la, dafa am lu nekk si xolu gars yi mu fees. Loolu nekk sama xol, nekk si xolu nit ñi, mooy lan? Mooy dañoo sonn, amuñ fuñ ko jooytoo. Yàlla andil ñu Ousmane Sonko, ñu jaaree ko foofu, buntu la. Ñun affaire bi dafa dépassé Ousmane Sonko, affaire bi Sénégal la. Yaa ngi dégg? Parce que li gàcce la en Afrique, Europe, parce que dañoo sonn, vraiment dañoo sonn. Boo gisee ñuy toj Auchan yi, ay kilifa ñëw gàddu seen doom di jël ay meew, ceeb, suukar, laaluñ parfum, laaluñ dara, luñ lekk la ñu yóbbu kër ga. Dañoo sonn.
Alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bismillahi rahmaani rahim. Sant nañ bu baax a baax jàmm ji dellu si, di ñaan sama borom gën ko yokk, di ñaan ñi ñu jiite tamit ñu yilif ñi nga xamante ne ñu yilif, ñu xool nuñ mën a yërmande ñi nga xam ne seen ginnaaw, parce que lu am solo, réew mi toll na foo xam ne métti na lool. Nañ jàppale ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ni ñu ngi fi di ñu jiite. Nit ñi sonn nañ, sonn nañ trop, nañ leen dimbali. Jàmm am na nag, alhamdulilah. Fan yi moom vraiment métti woon na, mais vraiment alhamdulilah daal, sant nañ bu baax a baax.
Waaw, tey moom sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, comme affaire yi ubbi na, nit ñaa ngi commencé xëy di liggéey, ku ne delluwaat sa activité. Waaw, ñu ngi sant Yàlla suñu borom bu wér, ñaan Yàlla mu sax nag continuer, ñu bañ a am benn problème ci àdduna bi. Waaw, ku nekk jël li nga moom, jàmm nañ ñëw parce que Sénégal dëkku jàmm la, jàmm rek moo fa xew. Waaw, sant nañ leen, gërëm nañ leen yéen aussi, yéen médias yi. Waaw, parce que yéen a tax affaire bi gën a yomb quoi, nit ñi gën a mën a.
Waa dëkk bi comme sant Yàlla daal, ñun moom wax dëgg fay Yàlla, lii lañ doon ñaan suñu borom daal, jàmm sax Sénégal, jàmm gën cee sax daal. Ñun jàmm lañ xam daal, Sénégal daal jàmm lañ xam ñun. Ñun buñ juddoo ba léegi jàmm la ñuy gis, jàmm tamit la ñuy ñaan saa su ne. Waaw, lépp daal ci jàmm daal. Parce que réew mi lu mu meloon doy na waar trop, tamit xaw naa jaxasoo tamit, ñun xamuñu loolu tamit, kenn yarewuñu loolu aussi tamit. Waaw tamit.
Ci jeunesse bi jógoon di profité toj magasin jàmbur yi, fekk benn góorgóorlu dajale ba am dara, toj ko, dugg ko yàq.
Waaw, xam nga rek affaire yi moom daal bëri na tamit, nit ñi tamit bokkuñu daal. Parce que tey boo nee jeunesse tamit, man mii jeunesse la quoi, am na loo xamante ne aussi tamit du ma ci sori daal. Wante man jàmm laa doon ñaan, saa yu ma julee ba pare maay ñaan Yàlla, Yàlla ñu defal ñu jàmm, defal Sénégal jàmm. Waaw, affaire yi sedd quoi, comme nii dëkk bi mel nii. Wallahi ñu ngi ciy gën a sant suñu borom daal. Tamit ñun Sénégal lii lañ xam daal, xamuñu leneen lu dul lii.
Waaw, xanaa kontaan rek di ñaanal xalifa sëñ Muntaxa mu yàgg fi ànd ak wér ak yeneen xalifa yëpp, parce que li njiitu réew yi man moom laay wax, dafay waroon a yegg a gën wax ak askan bi. Moom li mu def, diplôme yi mu am yëpp Sénégal la ko amee. Kon nag ñun ñëpp ay doomi Sénégal lanu, na jàpp si mbir mi, Sénégal jëm kanam. Nguur day jeex, nguur day jeex. Gis nanu fi Abdou Diouf, Ablaye Wade, ah Macky Sall bu demee keneen day ñëw. Man loolu laa am lu may wax si moom, na dimbali doomu aadama yi, Sénégal yi na leen dimbali, xam ne fii Sénégal la.
Bon, salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, ñuy suivre ak ñuy seetaan, ñu ñuy déglu.
Bon, kontaan nañ instant dëkk bi nu mu mel nii ak nu mu stable, parce que ñun réew ñu lii lañ xam, jàmm lañ xam. Macky Sall dafa waroon génn bu yàgg. Lii mu def démb da ko waroon teeloon def. Dem kii ñun dañuy nekk si jàmm. Dafa juum nag. Juum bi mooy lu mu yéex a wax. C'est que bañ wax du affaire de ragal, mais affaire de jàmbaar la, affaire de grandeur la. Lii bu ko defoon teel a neen li ñun duñ demee nii. Bon, justice bi nag, ñun boo gisee ñu génn lii, du partisan, du Sonko, du loolu, du ay opposition. Nation bi ñoo génn pour xeex seen justice. Dañoo bëgg justice bu légal.
Waaw, la fi xewoon ñëpp gis nañ ko. Ñun Sénégal ñëpp dañoo meroon, jaaxle, jommi, nekk si dëkk bu tagga témbe, couvre-feu beeg, kenn liggéeyul, jaaxle, jommi, xaalis amul. Xam nga ñu yor ay kër, nekk ay responsable, war a def lu bari, dëkk bi doxul. Macky Sall nag lañ war a waxal instant bii nii, dafa waroon na teg li bu yàgg, li bu yàgg la waroon a bàyyi mu sedd. Depuis bañ ko ñaanee bu njëkk ba lañ ko waroon a bàyyi mu sedd.